Ça et de revenir dans la compétition.
Très, très, très bien.
Mais
Li ñu cërale, oui. Li ñu cëralee moom moo bëriwul, monsieur Guèye. Très rapidement, dernier tour de table, ñu ngi ñëwaat par rapport ak mi ngi koy wax sànq ne yéen ci seen bopp da ngeen a bëggaat dialogue, alors que il ne peut pas y avoir un second dialogue, puisque la première, maa ngi lay rappeler sànq que ne li nga xam ne moom ngeen ci def nanguwu leen, du yéen rek nag, presque tout F24 à l'exception de Taxawu Dakar, ñoom ñoo dem ci dialogue boobu. Est-ce que ni mu koy waxee da ngeen bëgg dialogue encore, peut-être pour situation bi décanté wu ci côté Ousmane Sonko?
Ñun, encore une fois, suñu waxu démb mooy suñu waxu tey. Xam nga, wolof nee na gor du tiit ba fen, gor du ñàkk ba ñànki. Yooyu ay baat la yoo xam ni suñu maam yi ñoo ñu ko daan wax. Gor du na du mara naan du tax nga naan potit. Ñun nguur jarul ñuy ñàkk suñu dignité, parce que gëm nañ ñu nguur Yàlla moo koy joxe. Il faut ñu xàmme ñiy wax ngir luñ mën a wax ba jot ci nguur gi. Ñun nekkuñu ci niveau boobu. Ñun dañoo nekk ci niveau wu histoire lan lay bindaat. Ba ñu àggee ay nit taxaw bëgg a complot benn gor, lan la histoire di bindaat, lan la Imam Dramé waxoon. Man loolu moo ma fi tax a toog. Tooguma fi pour kenn kontaan wala kenn mer. Li ma gëm di ko waxaat fii ci plateau bi, di ko wax Sénégalais yi, justice bu Sénégal moo ne Karim Wade sàcc na 138 milliards. Loolu kenn mënu ko effacer. Justice moo ko wax, du man maa ko wax. Justice bu Sénégal moo escroquerie la ñuy toppee Karim Khalifa Sall. Loolu du man maa ko wax.
Justice Sénégal moo ne Ousmane Sonko topp nañ ko diffamation ak escroquerie à la jeunesse.
Waaw. Nangu naa ko, loolu ci problème.
logique Mais dee ko wax.
Foofu laay jëm man boo ma dégloo rek ma wax ko.
Mais il faut
Justice bu Sénégal moo leer.
Chaque jour doo ko wax.
Moo ni Khalifa moo ni, waaw, may ma wax ko. Moo ni Ousmane Sonko diffamation lañ koy toppee ak corruption de la jeunesse. Xam nga loolu leer na.
Ah, dee ko wax, boo ko ci yokk rek dina baax comme tey.
Dama la koy wax, ñun nekkuñu ci calcul yi ngeen nekk. Man ñëwuma fi sax ci turu kenn. Man Imam Dramé may wax. Il faut nga xam ne man ku ma xam, xam fa ma jógee, xam sama parcours, man kenn du ma xoqatal.
Si xam nañ sa xam nañ fi nga jaar.
Man ku ma Xam ni man kenn du ma xoqatal. Man fa ma juddoo ragal juddoowu fa. Man damay wax devant l'histoire. Réew mi dañoo sonn ci complot. Dañoo am chance am fi ku mel ni Mamadou Dia, système bi dajaloo complot ko, génne ko. Cheikh Anta Diop, système bi bëgg a complot Sonko tey ñoo dajaloo woon complot ko. Kon complot boobu la ñu wax ni bu ñuy bindaat histoire dina am ay jeunes, ay intellectuels yu moom seen bopp. Moom na bëgg a bokk ci ñoo ñu ni lii complot la. Lii ñuy wax yëpp dañuy waxantu nii rek. Benn objectif lañ am ñoom système bi, mooy nan la ñuy fexee ba génne Ousmane Sonko ci pomi, parce que def nañ seeni sondage ñoom ñëpp toog lëlu xam ni kii lépp luñ mën a def bu ñu demee élection mu gagné leen premier tour. Ñun dañuy wax pour histoire, mais waxuñu pour ay nit. Yaa ngi ñun Ousmane Sonko mi ñuy wax nawle lañ ko jàppee, dañoo ànd ak moom ngir réew mi, dignité. Bu fekkee ni nag dañoo am ku ñuy xoqatal, man ñu génn ma ci. Ma jeeg man di nga xam ne góor gu dëgër nga dajal. Man dépassé naa ko ñu xoqatal. Yaa ngi dégg, man bi jàngi jot maa jàngi ñëw toog di wax. Te képp ku ñëw sama kër, maa ngi gis ay yow dama la koy yóbbante nga wax ko. Maa ngi gis ay audio yu ñuy yónnee ñu ni Imam Dramé nañ jël numéro am di ko sax. Man ku ñëw sama kër di nga xam ne góor gu dëgër nga fa fekk. Mon frère, man bi laa dëkk, man kenn du ma xoqatal. Yaa ngi dégg, loolu dama koy wax nga di wax ko seen gaa yooyu. Man li may wax ma assumé di ko wax devant l'histoire. Ñun fa ñu juddoo ragal amu fa. Faut ñu respectante. Lii may wax ni du man maa ko wax. Justice moo ni Karim Wade sàcc na 38 milliards, kenn mënatu ko effacer. Ba koroog justice di wax ni sàcc ko. Yaa ngi dégg, justice wax ni Sonko corruption de la jeunesse lañ ko toppee. Léegi corruption de kooku ki ñuy toppee corruption de la jeunesse, ki jël alalu réew mi, li ñëpp bokk, li ñëpp bokk, ki moom mën naa bokk. Waaye ki nga xam ne dafa joteeg benn nit te ñëpp li ëpp ci réew mi commencé par ñoom ñu gëmoon ni ay tappale la, ñu ni kooku nañ defi pexe du bokk. Ñeneen ñi nga xam dañu leen di jiiñ milliards yi réew mi ñu bokk. Loolu la ñu ngor nanguwu ko. Dañ koy wax devant l'histoire. Dépassé na affaire Pastef ak affaire Khalifa Sall. Yaa ngi dégg, il faut ñu xool ku ne fi ngay waxee. Léegi nag frère, dégg naa ko mu am lu muy junju.
Oui.
Mon frère de l'APR, yéen tey seen Bamba dafa naat parce que lii ngeen bëggoon te réussir ngeen ko, diviser pour mieux régner. Loolu Macky Sall tey mu ngi toog ci teleem di reetaan.
Ñun bi ngeen di
Yaa ngi dégg, ma daaneel rek, ma daaneel, dama lay bàyyi jox kàddu gi. Macky Sall bu toogee, parce que man Macky Sall dama koy nangul ni loo ko mën a waxal nangul ko ni xam na ni muy fexee ba ku ne mu am fu mu la dugal. Fi mu ne nii ña demoon ci dialogue bi yëpp joxoon na leen espoir, mais xoolal li ma gëm mooy ñi dem ci dialogue Xool, non, duñ ci am dara.
Bon dos. Yéen a ko nangu.
Déedéet, le peuple sénégalais, gis nga Fatou Abdou, li may wax nii dama koy wax ci kanam lañ jëm. Gis nga man li ma gëm, ñi demoon ci dialogue bi yëpp kenn du ci am 2 %.
Parce que Sénégalais yi gëm nañ ni dil la. Loolu moo nekk ci bopp Sénégalais yi te kenn mënu ko dindi. Léegi nag ñu seetaan ñu ni yàgg. Sëñ Fallou moo daan wax naan boo nee tekk tekk wan la yoon.
Très bien.
Léegi ma daaneel foofu laay ñëw rek, mon frère. Gis nga ñu man bokkuma ci imam yi ñuy wax naan li nga war a, man li ma war a def xam naa ko, te loolu sama digganteeg sama borom la. Waaye man kenn xoqatale imam nga doo wax ci réew mi. Dañu wax ni histoire li muy bindaat mooy Khalifa Sall ak PDS ànd nañ pour woote ay loi yoo xam ni seen nawle Ousmane Sonko bokk ci pour xeex
Imam loolu histoire
Wax ji du sori, comme tey Valeur dafa bari ci débat bi.
bi mu wax.
Ni bàyyi fen moo gën jàng alxuraan. Sëñ Tuubaa doon bàyyi fen moo gën jàng alxuraan. Te nit aussi, comme histoire la ñu, histoire buy bind day bind jamono ba mu toll ña doon wax dëgg ak ña nga xam ne dañ doon wax ngir neexal nit. Parce que bu dee barki démb newoon nga FSDB ci Cheikh Bamba Dièye ñoo fi gën, barki démb nga ne AFP fëgg ci buntu Taxawu Sénégal, tey nga mujj ci Pastef pour nga wax lu nit ñi di gën dina doy waar.
Man mosuma fëgg buntu Taxawu Sénégal.
Donc tey jii li am solo mooy.
Yow mi yaay sos. Waaye man xaw ma leen, xawlawuma leen bay fëgg seen buntu. Man fi ma jaar yëpp boo déggee ma wax.
Yow ba nga ñëw ñun ñoo.
Boo dégloo ma wax.
Waaw, dégg Imaam déglu.
Cheikhu Tidiane. Man nawlawuma leen parce que li ma xam ci yéen su ma ko xam
Cheikh Tidiane dina la dóor.
Alors
parce que Cheikh Tidiane bu wàccoon dina la dóor. Pour dire simple.
Seen xoqatal bi jënd leen man du ma ko ñuy xoqatal. Man ku ñëw sama kër dinaa la caw caw yu métti. Man du ko ñuy xoqatal.
Imam.
Man Macky Sall leen ëpp doole fuuf. Damaa ngi wax sama xalaat mu koy dégg.
Parce que tey il faut nga déglu.
Li histoire bind mooy da ngeen a trahir Ousmane Sonko. Man loolu laa gëm. Te loolu Imam Dramé
Il faut comprendre. Booy wër ci plateau yi di wax ba dajeeg ñu la wan ne li nga doon wax dara du ci dëgg. Da ngay di nekk ci défense.
Bassirou, yow it.
Non, pour rappeler simplement que gis nga paysage politique sénégalais bu ñu bëgg mu avance, damay wax ne démarré wul 2018, nañu respecté nit ñi, parce que nag fii koo fi xamal xamal ne la fi. Mais xamal lu am solo tey ñu jëm. Man dama gëm ni projet bi ñu yor ak Khalifa Sall moo gën. Kii gëm na ni peut-être Karim Wade, kii gëm na ni Kii gëm na ni bële moo gën.
man ma dara.
Mais xam nga luy ngor?
Yoruma Xamaloo ma dara na leer.
Xam nga luy ngor? Xam nga luy ngor?
Man maa la xamal ma yow xamaloo leen ma dara.
Waaw, mais ñun de demuñu guddi di fëgg ci buntu palais yeeg yaa xam conseil bu ñuy recevoir. Donc xam nga luy ngor mooy li nga gëm défendre ko, man li ma gëm ma défendre ko. Kenn moo am baat pour décider, mooy askan wi. Léegi nag waxal rek daan ne askan wi, askan wi, waxoon naa ko très souvent. Les gens parlent de la foule, mais cette foule là elle est souvent folle. Il faut qu'on arrête de vouloir traiter certains Sénégalais ñii ñoo baax, ñii baaxul. Gis nga ñi ñun de ba ma nekkee fa ma nekk ba tey musuma fa changé, defuma ñetti parti, defuma ñeent.
Bassirou Abo, rapide nga tàggatoo, oui.
Bul teg gàcce Rama Dramé. Góor sos, góor du wax lu dul dëgg, góor du tuumaal ay moroomu goram, góor du yàq der, góor du wër ci ay plateau di wax loo xam ne dara amu ci. L'histoire retiendra que ab que soi-disant imam buy tuddee boppam imam moo doon wër ci plateau yi di sosol ay gor, di tuumaal ay gor, di leen jiiñ sàcc. Te moom mooy sàcc bu mag bi, te moom mooy sàcc bu mag bi, te mooy ki nga xam ne mooy def loo xam ne l'islam tere na ko, te di wax ne l'histoire retiendra, l'histoire retiendra, l'histoire retiendra. Karim Wade a été digne, Karim Wade a été courageux, Karim Wade a affronté la justice de son pays, Karim Wade a montré à tous les Sénégalais qu'il est qu'il est
Te ñun ñu ngi def pétition boo xam ne pétition Karim Wade bu ne cëpp ci réew mi, dinañu fay suñu
imam imam day wax dëgg. Jàkka ja boo fa dematee, bu fa xutbaate, bu fa waaraate, ndax yow ni ngay boo ko defee te jàkka ji ëlbatiku ci wër plateau yi di sosal ay nit, di wax lu amul, di wax lu dëgg, loolu gàcce la. Yaa ngi yàq deru imaam yi, te imaam yi dinañ def pétition pour ñu gindi yow nga matoo nekk ci turu imam. Merci beaucoup.
Merci, merci beaucoup. La régie me fait signe depuis tout à l'heure que ne temps bi jeex na. Imam Dramé, ñu ngi lay remercier baax a baax nga teewaloon fi Pastef. Remercier la Thierno, ñu baal ma parce que remercier également Bassirou et Abo démocratique bu Sénégal. Lii lañ doon wax ne Assemblée nationale, candidature yi, les deux cas Karim, Khalifa. Am nañu yaakaar ne li ñu waxtaanee doon na njariñ ci askanu Sénégal. Ñu ngi leen jox dig daje ci beneen 90 chrono ak yéen i gan. Jaa ngeen jëf.